Ba tax na gis naa fi ay tissu yoo xamante ni tissu xew la, tissu sañse. Waaw, mi ngi noonu.
Découpage. Découpage. Dem ci découpage. Global Textile moom mu ngi nii. Produit moom mu soxla.
Moom daal ku fi ñëw da ngay teg sax nag, xam naa ni.
Boo ñu produit boo mun soxla, ñun ñu liggéey ci place dañuy jaaxal. Produit boo mun soxla.
Mais kuy xew aussi bu ñëwee, defe naa ni da nga ko bu defee soirée rek nga defal ko, génneel ko yu baax.
Boo man booy xew, bàyyi ma sa bopp, incha Allah rabbi moom seen bopp lu mu Waaw, ba defal Loo xam ne di ci gis sa bopp, di nga am kontaan.
Nga defal seen ñoom bagage. Day am solo de.
Waaw, di ci gis sa bopp daal.
Da ciy gis sa bopp.
Moo tax dañuy woo, di woo àdduna, di woo waa Parcelles. Waaw, di woo képp ki nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Global Textile. Naan la lépp loo ko soxla place boo ñëwee ñu nga fekk, parce que am na ñaari place, am na Global Textile Couture. Am na bu nekk côté unité 10. Boo ñëwee Global Textile Couture, dañuy boole ñaw di dañuy ñaw en même temps di ko boole jaayam tissu, dañuy jaay tissu ñaw la.
Da ngay jaay ñu ñawal la. Maanaam lépp loo xamante ni rek ñi da koy bëgg, bu ñëwee ci yéen da ngeen ko koy defal ba mu daal di baax.
Dañ la koy defal.
Macha Allah.
Moom manqué wul dara.
Yii ñun duñ ci mucc de, Caam dogo maag Maguette fa maag Maguette laay. Non, lii xam naa ni duñ ci mucc.
Gis nga comme ni nga sol nii.
Waaw.
Loo soxla am na si Global Textile.
Déedéet kay.
Comme fii bi nga soxla.
Xoolal ma lii. Man de xam naa damay sañse waa defaat rek sama tukulóor ndax cosaan la.
Lépp loo mën
Képp kuy séeréer rek ñëwal.
Dañuy xool.
Yee, am nga problème nag.
Ñu bàyyiwul dara.
Dalal ma lii xam nga ñun dañ cee def tendance boo xam ne benn tailleur bu ñuy wax mami moo koy def. Kon mami dama koy yebal fii muy ñëw di jënd si kii yi di ci ñaw, ndax liñ ciy génne itam ci modèle am na solo, ndax dafa tàng li tam neex naa am màggalee. Xoolal ma lii. Waaw.
Ñu koy jaay 4 yaar 10 000 francs.
4 yaar 10 000.
4 yaar 10 000.
Waaye yow Assane mi ku muy, ah yow Assane mi, yow li tax nga tudd Assane sant Fall, tudd Cheikh Ibra. Man dama naan képp ku bëgg Cheikh Ibra da ngay def lu baax, ndax màggal gi ñëw nga xam fi mbas mi tollu, nga daal di génne yi di ko wanteer 4 mètres yi 10 000 francs. Loolu defe naa ni ñun duñ ci mucc daal Assane, duñ ci mucc. Client yaa ngi woote nag di buuxante, dégg nga téléphone baa ngi sonné. Ba tax na loolu day am solo. Man damaa bég parce que yi nga xam ne yéen a ngi koy jaay, mami bu yeboo nga daw ñëw fii ci Global Textile, parce que nag li muy jaay am na solo. Man dama naan damaa bëgg kuy def tendance. Waaw, di am yërmande ci askan wi day am solo. Xoolal ma lii. Waaye yow Assane mii moom xanaa.
Bi jasneer bi la.
Fall Ndiaga mii li muy def am na solo de. Macha Allah. Xoolal ma lii. Waa lii moom lu muy jar?
Bi moom kaar yi ñu koy jaay 70 000.
70 000.
70 000 seeru.
Ah, lii de am na solo. May wax ni daal xam naa ne wax dëgg Yàlla maa ngi naan taalibe sëñ Abdou Karim yëpp nañ daal di ñëw, ndax gis naa fi itam sang bu tedd bi, macha Allah. Ñu daal di wàcce bagage ndeysaan di ko wanteer. Def naa ni képp koo xamante ni bëgg nga bagage rek daal di ñëw fii ci Global Textile. Bu ko defee ñu daal di lay jaay, yombalal la ko, ndax dafa am solo. Man dama bëgg ndawu réew bu am jom, ndawu réew boo xam ne day wanteer daal di jàppale askan wi, ndax xam nañ ne mbas mi moo lëmbam réew, xaalis amul, waaye xoolal la muy wanteer 10 000 francs. Waa xanaa Assane mi moom ku ma xeexal non, Assane a mën a def lu baax. Kon nag Assane mi mën a def lu baax na ko sunu borom daal di jàppale. May wax client yi nañu daal di ñëw, ndax lii am na solo. Fekk nañ fi brodé coton yoo xam ni tarkal la, ñu fekk fi brodé autriche yoo xam ne tarkal la, voile yaa ngi fi, lépp a ngi fi, te si xew yaa ngi fi. Nee na ma ku bëgg a xew boo ñëwee bàyyi maag sa bopp rek, say soppeek say bañ sax dañuy kontaan, dañuy mujjee daal di bég, ndax nii lay demee. Gisal lii, man damaa bëgg. Macha Allah.
Ay brodé autriche la.
Brodé autriche yaa ngi noonu. Waaw, ndaw réew day am jom di liggéey, dafa am solo. Bagage yaa bari, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Gis nga ko nii ñu commencé di wanteer wanteer bu am solo. Defe naa ne na ñëpp daal di ñëw, ndax loolee tam day am solo. Wax dëgg Yàlla, IRA TV nii rek la koy defee. Fépp fu ndaw nekk rek bëgg a wane li ngay jaay, fësal ko, dañuy daal di ñëw daal di koy fësal, ndax day am solo. Ndax man lii ma sol damaa ñëw fekk mu génneel ma yu gën a garaaw yi. Kon soxna Mami na nga daal di ñëw fii, parce que boo ñëwee dinañ la jaay lu yomb, nga mën a ñëw daal di jaay mu yomb. Ba tax na sëñ Assane Fall daal kenn du moom. May wax ne nag ñi ci bitig bi yéen damaa bëgg ngeen ñëw, xale yu góor yi, ndax loolu day am solo.
May wax ni dañoo ñëw fekk la fii ci wax dëgg Yàlla ci bitik bu mag bi nga xam ne tarkal la, sëñ Assane di wanteer wanteer bu am solo. May wax yow lan moo la boolee ak sëñ Assane?
Waaw, Assane li ñu boole mooy suñu papa yi ñoo bokk ndey.
Ñoo bokk.
Sama rakk la.
Sa rakk la.
Waaw, sama rakk la.
Macha Allah.
Ma jóge woon Kaolack ñëwoon fii seet si ko. Muy nag nit ku baax depuis muy xale ba léegi nag.
Waaw.
Ñu bokk benn kër. Yaroondoo fa màggandoo. Di ànd jàngi def yëpp.
Ndeysaan.
Ba tey Yàlla andi ko Dakar fii mook suñu papa. Suñu papa yi tamit ñib si waat Dakar fii.
Waaw.
Sa yóbbuwaat ma tamit Kaolack.
Sëy la yóbbuwaat Kaolack.
Ma ñëwaat tamit seet si waat Dakar.
Waaye dafa mel ni yow bitig bi da ngay jënd di yóbbu Kaolack di ñëw, parce que nag damaa gis ne sëñ Assane li muy def daf koo def ci màggal gi, daal di wàññi lépp lu mu doon jaay ak mbas mi fi mu toll ak bitig yi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla xëy na liggéey bi doxatul woon, moom mu daal di jàppale askan bi. Yow loolu noo ko dundee aussi ak ni ngay jënd bagage yóbbu?
Waaw, yow xolu murit rek, loolu mooy murit.
Waaw, mouridisme.
Waaw, moom loolu lay doxal. Waa ko sëñ Fallou rek.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou naan rek ku am rek dimbale sa morom rek, lépp lu ne rek lépp ñëpp.
Lu ne ku ne lu ne ku ne nga ca.
Waaw, moom loolu rek la doxalee.
Macha Allah.
Noonu rek la doxalee, moo tax ku yéex rek ñàkk, di wax ñëpp rek nañ daal ñëw Global Textile.
Man de damaa waaru ndax fi mu toll nii damaa gis ne yow soxna nga, gis nga yi muy jaay yoo xam ne mën nga ko def taay maam yu baax, wàcc say loxo rek mu daal di felu.
Tàngaay bi.
Waaw, tàngaay bi.
Lu ne ngi bëgg rek may lu yaa ngi Brodé coton yaa ngi fi.
Lu ne lépp a ngi fi. Macha Allah.
Lépp a ngi fi daal, lu waaye soxla rek. Waaw, ak loo munti am sa poos rek ñëwal fii, doo ko loo am rek ñëwal di nga am.
Am na solo. Waaw, ma gis ni client yi tamit ci lañ bokk. Soxna si ñu lay gërëm di la sant bu baax, ndax mbokk nii rek lay mel. Am na solo li nga wax, dafa neex, dafa am solo. Waa soxna rafet di ko jënd, lan moo la boole ak sëñ Assane?
Sëñ Assane dafa baax rek.
Ndeysaan.
Ba pare amuñu problème ñoom ñëpp. Nit yu baax lañ. Mënuma wax daal, ñoom daal ay nit yu baax lañ te dañuy jaay lu baax.
Qualité lay jaay.
Qualité la ñuy jaay te amuñu problème. Bu ñëwee dañuy waxtaan ak yow.
Waaw.
Même bu ñu amul sax dinañ waxtaan ak yow ba doo am problème.
Ndeysaan.
Moom daal ay nit yu baax lañ ñoom ñëpp.
Waaye ku baax nga. Yow da ngay ñëw.
Waaw, damay ñëw.
Da ngay ñëw. Waaye yow fu sa atelier nekk, xam nga yow war nañ laa fesal nag seet si la.
Maa ngi nii rek, soriwuma ci terrain bi rek, en face ci terrain bi.
Jeex na.
Waaw, waa kër Sëñ Fallou Couture.
Waaye yow man lu tax man ma ànd ak waa kër sëñ Fallou, ndax xam nga man maa yaay sëñ Fallou aussi. Ma ñëw fekk fi ay taalibe sëñ Fallou, dama naan nag kon nag sëñ Fallou na daal di taal affaire yi, daal di tàkk bu baax a baax, day am solo. Soxna si ñu ngi lay gërëm. Waa kay jërëjëf.